Alhamdulillah. Alhamdulillahi lazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdaaril azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaamu Yàlla yi, ñu ngi leen nuyuwaat. Kenn ku ne si yéen ak fu mu mën a nekk, ñu ngi koy nuyu. Ñëwaat rek def benn bayaan, te duñ dañ mukk nag di si leeral. Jaamu Yàlla yi, samp leen xel seen kanam, samp leen gis-gis seen kanam, samp leen dignité seen kanam. Xew-xew bi xew dafa laaj dignité, dafa laaj xel, dafa laaj gis-gis, dafa laaj xam-xam. Jaamu Yàlla yi, nañu jël suñu matuwaay bu mot sikk, te ñu moytandiku jël feebar bi di ko tuumal Yàlla. Waaye jaamu Yàlla yi, Yàlla lum namu si jaamu ko mooy ñu xam ko. Yàlla bi ñu lay tuddal, xam ko bala nga koy tudd. Xamal Yàlla li muy firi. Da ngay dégg ne ku ne ubbi nga say wax di ko jëmale si ay jaam, ñaan leen Yàlla, mooy Yàlla bee bari, Yàlla ñu mere. Wallaay loolu amul. Lii buñ ko tuumal Yàlla mukk. Yaa ngi tudd Yàlla te yow xamoo Yàlla. Yaa ngi jël musiba bi di ko tuumal Yàlla, te amul kenn kuñ seppi ci mbinaafoon yi kuñ tuumaloon ne yaa liggéey feebar bi, tooñ nga ko. Donte loo ko xam-xam, danga bokk boole ko wakkirlu rek ci muñ, waaye doo wax kenn yaa def feebar bi, defal ñu ko. Kenn jublul kenn yaay waa def feebar bi ak musiba bu mu mën a doon. Mën nañ ko xam dëgg-dëgg, lii am na fu mu bàyyi ko ci ay loxo, waaye lépp nag dañ ko booleeg muñ te fagandiku rek. Waaye lu mel ni feebar bu bon bii ak yeneen feebar yi xew yépp, dafa am lu ko sabab ak lu ko sos. Mooy suñu jumtuwaay ak suñu nekkin ñoo ko faggu suñu bopp. Waaye kenn du tuumal kenn. Lan moo tax ñu ko bëgg a tuumal Yàlla? Wane ne dañoo moy, wane ne njaalo bee bari. Waaye jaamu Yàlla yi, ut leen gis-gis bu wér. Jafe-jafe bi yépp mooy ñàkk a xam Yàlla moo nekk ci diggante jaamu Yàlla yi. Ñu ngi tudd Yàlla waaye xamuñu Yàlla. Moo tax lépp lu ñu jëre sànni ko Yàlla. Ku def say caaxaan ba am lu la ci fekk, nga ne Yàlla ko dogal. Loolu be ne nattu boo xamante ne lépp lu ñu buub rek sànni ko Yàlla. Loolu du dëgg te loolu demewul noonu. Moo tax fokk dafa laaj jaamu Yàlla yi xam di wax, ñi xamul noppi. Réew dafa am ñu ñu nekk suñu kanam, am ku ñu fal mu nekk suñu kanam, mu mel ni dañoo ko jox suñu baat, dénk ko suñu alal, dénk ko suñu kaaraange. Xam ngeen ne moos lii bu mu xewee, li ñu mujje nii moom la ñu waroon a njëkke, yàgg na ko wax. Lan moo tax ñu am benn ragal te bëgg nekk njiit? Buñ teeloon a teg suñu frontière ci suuf seek ci kaw, xam nga ne moos fitna bi nekk ni kenn ku ne bugg si wax du am. Moo tax ma ne waxoon naa ne ma ne njiit bi ñu soxla amaguñ ko. Ñëpp ñu ngi gërëm nag président ndax leen décision bu mu jël. Wallaay, décision bu mu jël baaxul. Moo xam luñ ko xelal la, ndax dafa mel ni képp ku jiitu rek dafa am ñooy bàyyi xel, ñoo lay xelal li ngay def. Déedéet, ndax ñooñu faluñ leen ne yoo lañ fal. Dañoo bëgg nga am sa xelu bopp, jël sa décision bopp, jël sa dignité bopp.
Ndax moo tax ñu fal la. Waaye am ñeneen ñoo jëlaat nag, ñoo lay xelal, di góob alal di leen di jox, te ñooñu faluñ leen, yow lañ fal. Bu fekkee ne bi ngay dagaan baatu réew mi amoo xel, amoo décision, kenn du la jox réew. Waaye ñenn si jaam yi ñoo la wóolu si say wax, waaye ku falu rek am na ñenn ñoo falaat, loo def ñoo la koy wax. Loolu taxul ñu fal njiit. Décision bi ñu jël nii baaxul. Maa ngi tam waxaat di mettitlu ci sama dund. Décision bi ñu jël mu mel ni bépp ndaje bi ñu doon def ci islam nañ ko dakkal. Soxlaatuñu ku def gamo, soxlaatuñu ku def conférence. Te foofu béréb la boo xamante ne bérébu waxukaay la ci islam. Te ba tey marché yaa ngi am, ku dugg Dakar xool marché yi ba tey mu ngi fees. Moo gën a fees sax gamo, gën a fees conférence. Conférence ba xamante ne lu ñu bari bari sax du ñu mot 60 nit wala du ñu mot 100 nit. Am na gam yoo xamante ne sax amuñ sax lu mot 100 nit, amul 60 nit. Am na juma yoo xamante ne paase wuñu sax 60 nit. Jaamu Yàlla yi, xoolal nattu bi dal ñenn ci jaam yi, ñenn ci way néew doole yi. Boo demee sa àll ba, ñu tere leen seeni luuma yi nga xamante ne moom lañ am. Lépp lu ñu jaay foofu lañ ko yóbbu, lépp lu ñu jënd foofu la ñu yaakaar, ñu tere leen ko. Te ba tey waxuma sa luuma, mais marché yaa ngi sax bés bu ne. Biñ demee nag ba jaaxle, bu feebar bi gënee law, booba nag ñàkk pexe dugg na. Mel ni yal na ne musal ñu ci njiit bu nay. Li ñu tudd sa alal bu ko gëne ngir feebar bi, wala dañ ko gën njëkk feebar bi da am. Ndax ñu ngi topp ñoo xamante ne manqué wuñ dara, ñuy góob alal di leen di jox. Ñu gis réew mi ñàkk bi ñàkk nekk ci taw kaw tali yi, fu ne nga gis ni di fa dugg ngir sàkku loo am. Ñuy gis loolu coono bi askan bi nekkee, te ñu ndimbal jëmale ko ci ñoom. Wax naa tam ma ne feebar bi ñu xamante ne ku ne mu ngi ciy wax, ku tal ko ay lim bés bu ne. Mu mel nii def nañ programme, ñaata ñoo wer, ñaata ñoo ci yokku. Boo dee amee mën am na ku dee. Di lim tam ñi dee sa àdduna bi ci feebar bi ci ay réew. Lan moo tax loolu xeexuñ ko ci yeneen feebar yi am? Lan moo tax programme boobu jëluñ ko woon ci sibru, jëluñ ko ci soj, jëluñ ko ci xeetu feebar yi am ne képp ko mat ne dee na rek ñu ne feebar bi moo ko rey? Ñaata nit ñoo dee ci feebar bi, moo xam ci soj, moo xam ci sibru, ni ki noonu ak yeneen feebar yi. Lan moo tax motuwaay yooyu amuñ ñu ci taxaw, mu nekk ay mbooloo mbooloo yoo xamante ci loolu la ñuy yëngatu ngir loolu mën a dee? Waaye bu boobaa nag nit ñi dañuy gën a yàgg ci kaw suuf, te lu bari loolu arrangé wu leen bari. Waaye nit ñi am ñoo xamante ne loolu dañ koy xeex te duñ ko wax kenn. Te feebar yi sew sewaan yooyu mooy faat nit ñi. Mel ni nag waxoon naa leen ko, jaraguñ mukk ñu taxawal suñu njiit di ko gërëm, ndax dafa lu ko jar. Ndax ci lekkin bu baax bi nga xamante ne boo ko lekkee wer, waaye néew doole yi amuñ ko. Naan mu baax mi nga xamante boo ko naanee am wér gu yaram, waaye néew doole yi amuñ ko. Naanu ni ndox mu baax, lekkuñu lu baax.
Lépp lu am daal, xew-xew bu mën a nekk, bu dee xiiwal la, waaye néew doole yi duñ ci bokk. Bu dee ay la, waaye néew doole yi ñoo ci jiitu, ñoo ci raw. Jaamu Yàlla yi, sampale nañ ñi dëgg. Mu mel ni nag maa ngi demaat tam si wàllu juma. Jaamu Yàlla yi, lii fan lañ koy waxe? Mu mel ni yow mi am gis-gis, yaa ngi gis ba tey boo duggee Dakar ba tey marché yaa ngi fees, arrêt yaa ngi fees, nit ñi yaa ngi dem. Biñ demee nag ba am nattu bi leen gën a dalaat ci ay wax, ñu bëgg a jëlal nit ñi nag ne kon kenn ku ne na nga toog sa kër. Lan moo tax li nga mujjee da ko njëkke? Waxtu bu ne rek da ngay gis li ñu mujjee di def moom lañ waroon a njëkke, waaye boo foogaa nag li ñu mujjee def nag dootul am sens. Li yëpp maa ngi koy wax nag ngir suñu réew. Ma ne waroon nañu organiser bésu julli, waxtu juróomi, bésu juma, ba lim bu juma soxla danañ ko am te juma dañ ko bàyyi. Jël leen seen dignité. Waaye nag jëfin bi, feeñuwaay bi gagloo ñu bari. Képp ku am xel tam war nga xam ne am na ñu jàppoon na ay njiit lañ, waaye melokaan biir ki na leen seen jëf. Lii ak a jara bàyyi xel ci sew sewaan bu mu feeñal. Dajale mbooloo wone ne feebar bi jeex na, di wone maqaama. Xam nga li gàcc gën a ko rey ba te feebar bi gën a yokkuwaat. Naka nga mën a dunde si kaw suuf, nga taxaw dajale ay mbooloo, mbooloo topp sa ginnaaw, ngay giñ di xaj ci wane ku dëggu nga, mel ni dafa am koy tawasul si moom, wane ne feebar bi jeex na, ndax gëlëm bi nga gëlëm si kooku te xam noonu xanaa xamoon ne ku gën a màgg mu ngi ànd ak yow te mënoo ko gis. Ki gën a amat moo gën a màgg ki nga tudd, mu ngi dund sa kanam te mënoo ko gis. Loolu mooy reer bu njëkk bi nga njëkk a def. Ñu bari fi leen yeew baaxul. Ñu bari nag dafa mel ni buñ nekkee mbooloo bu tuuti ñu yab leen, waaye bu dee mbooloo bu bari bu dëgër kenn du leen yab, kenn du ñemee daanu seen kaw. Benn as dëkk bu taxawoon tey góorgóorlu ne man damay julli, nguur dal si kawam, dal di jàpp ku ko jiite, dal di toroxal ko. Waaye bu dee mbooloo bu takku, mbooloo boo xamante ne jaral na leen seen dundu ñu ñàkk ko, dafa mel ni dañ leen di bàyyi xel. Loolu nag taxul ñu samp njiit suñ kanam. Njiit bi ñu soxla mooy njiit ba mat ne ku dëggu lay nekk, waaye du xeex jëmale si islaam. Day xam naka lañ ko fale. Faluñ ko ngir mu nekk suñu njiit si islaam, faruñ ko ngir mu jàngal ñu suñu diina. Waaye dafa mel ni rek am na ñoo xamante ne dañ leen fal, wane ne kii mën na lakk arab, jàng na ay xadis, ba lépp looy def nag nga xëcc ko ngir mu waxal la si. Ma am si nag lu mote di bu ma sikki taxaw di layal loolu, ñëpp di leen déglu, loolu di wéy nag. Li xama fan lañ koy waxee. Jaamu Yàlla yi, télé bu metti bii kenn xamul kan lay jeex, ñàkk am dignité bii kenn xamul kan lay jeex. Ñu ngi leen di bàyyiloo xel wax ji.
Jël leen seen dignité, gëm leen seen bopp, gëm leen seen ñuulaay, gëm leen seen réew, gëm leen seen am-am. Lii réew mën na si jël ndam ba faw. Waaye réew nag lu koy defar mooy njiitu réew ma. Réew bu mën a yëkkati ko rek, ku ñu fal suñ kanam moo ko yëkkati. Moo tax koom-koomu réew mi lañ la fale, am amu réew mi lañ la fare, kaalaan réew mi lañ la fale, waaye fare wuñ la nag ngir nga defar suñu diina, ngir nga taxaw suñu taxawaay suñu yonent mukk. Kon loolu maa ngi koy wax di ko jëmale si mboolem ku xamante ne si réew mi nga nekk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.